Asalaamaaleykum mbokki TikTok, mbokki àdduna, maa ngi leen di siyaara bu baax. Seen mbokk, seen taalibe la, Serigne Cheikh Waalo. Maa ngi leen jox seen wàccaay bu baax, di leen nuyu, di wax ni alhamdulilah. Wax rek wax mu am Yàlla, Yàlla wax Yàlla rek moo ko mën a maye. Waaye nag su ma doon gars yi ni ñuy partagé ñi nga xam ne wax nañ lu amut, dañ ko war di partagé ñi nga xam ne wax nañ lu am. Waaw, waaye di xaar nit ki daanu rek nga mën koo mën a partagé. Sénégal loolu tax du avancé, kenn du fi tekki daanaka, ndax defet dañu gën a mën a xool ci victoire doomu aadama. Ba jël ku fi def jaloore sax bu la ñu laa mën a sagal, ñu bàyyi ba nga dee. Loolu nag amul solo. Wax leen ngeen abonné ci page bi nag. Suba match Score 7 am na fi, waaye incha Allah lambu Tapha Tine Eumeu Sène te samedi ci guddi dinaa dugal vidéo, incha Allah, wax leen kuy daan ci kattan Yàlla ak naka la koy daanee, incha Allah rabbi. Samedi ci guddi dina leer nañ sama compte TikTok yi. YouTube mën naa ma dugal ko fa, waaye YouTube mën naa ma dugal ko fa, waaye fii la, fii moo gën a wóor. Kon abonné leen ci compte yi, mu gën a riche, incha Allah. Yàlla mayaat ñu ndam nañ ko waxee woon. Combat Modou Lo Ama Baldé moo am, mu demewaat nu nii, te ragal noonu lay demee, incha Allahu taala, ndax laa mu jeex na ba jeex na, jeex na, jeex na. Waaw, maanaam daanaka samay statut ñi koy liir ñëpp dañuy xam actualité, xam dañ ciy xam lu bari daal, dañ ciy xam lu bari. Kon nag abonné leen, ngeen partage vidéo yi. Score 7 yi ba léegi moo ngi fi, waaw, ba léegi. Te suba ku bëgg 2 ba 3 mën nga ko am ci kattanu suñu Borom mu leer. Waaw, ku commencé heure bi ba 4 heures, yenn heures yi mën nga maa jot, bu rombaatee yeneen heures yi midi yooyu. Jërë ngeen jëf.